Léegi fan ngeen xamante ak nu mu def ba takk la?
Non, suñu ko la ma fekk, dafa ma fekk ma wàcc liggéey sax. Léegi suñu saal la ma fekk, suñu saal, suñu biir kër. Am nga sama benn commune ku mu xamanteloon, kooku feebar, mu ñëw si kër gi di ko seet, mu fekk foofu ma toog. Xale bu ndaw, man 93 laa judd. Ok, fekk na moom mu takkoon jabar, tàggoog jabaram. Après mu ñëw suñu kër, mu ne man fa bëgg soxna daal ko mu labat. Kii naa ñun man la gis soxna, ñoo ko kii motagul sëy, dégg nga, kii sëy ak yooyu noonu, muy insisté di ñëw di ñëw daal, di ñëw di ñëw.
Waaw.
Après Yàlla dogal daal mu nekk soxnaam. Ma takkee man ma feebar. Après moom bi ma takkee pare mu ne ma kii nee na ko ni ki gorom nee na ko yow ba àddina tukki dootoo denc soxna.
Gorom moo ko wax loolu.
Waaw, gorom.
Waaw. Ban gorom, ban gorom?
Gorom bi mu njëkkoon takk.
Ki mu njëkkoon am soxna, ki mu njëkkoon a takk.
Waaw, kii mu njëkkoon am soxna.
Waaw, ok, waaw.
Kooku moo ko ne kii nga fase, kii sama doom nga fase, yow dootoo denc soxna.
Ah.
Dégg ma sama borom ko day ñëw ci man, day gaaw a daar ma sama borom ko damay sukk si ay tànkam di jooy, bëgguma kenn xamal ma fi. Toog naa juróomi at, xool depuis 2016 ba tey ñaata at.
Mais mësta yegg sa kaw.
Wóor na Yàlla su ma ko waxee man de maa ngi nekk jàng xolo, wóor na Yàlla fu nekk dem naa fa, fu nekk dem naa fa pour dem seet sama bopp. Ñu ne collègue yi dem naa fa ak samay gor dañu mën a est-ce que amoo soo cet, léegi ñu may jiiñ est-ce que kon di nga am doom. Est-ce que ma ne pat rek ma noppi sama noppi et puis gisatu laa sama borom kër.
Ba tey kenn xamul ni, ba tey kenn xamul ni sa borom kër du góor.
Xaw ma man, xaw ma parce que moom daf may bàyyi fii si kër gi mu dem si jéeg yi, dégg si ñoo xamante dañoo fee ba tas mu dem foofu di kii. Wóor na Yàlla, xoola, wóor na Yàlla
Non, déglu ma. Moom mës naa yegg sa kaw wala mës ta yegg sa kaw?
mosu yegg sama kaw laa day ñëw été bu ñëw.
Kon kay bu demee ci jeegi du man dara, wala bu demee wala ci yow la dul man dara.
Xaw ma parce que moom day dem si jéeg, parce que moom day ñëw ay tubam ay kasa man maa koy fóot, ay kasa man maa koy fóot, su ma fóotee ma gis ndoxu góor, gis ay kapot ay poosam, gis ay carte auberge si ay poosam.
Waaw.
Man nag damaa xamul dañ ko def bu ñëwee ci man mu bañ a mën dara, xaw ma dégg man damaa jaaxle sëñ bi, wóor na.
Ndax mës nga ko koo laaj?
Mos naa ko la ñu ngi waxtaanee, man dama koy waxtaan ak moom parce que man ci wuñ dama ak moom saa yu demee si biti bu ñëwee, saa yu demee si biti bu ñëwee maa ngi koy nekk man neex parce que dama koy gis si tubayam.
Nga bëggoon
Après man ko
boo ko laajee boo ko laajoon mës nga koo wax ni ko yow lu tax doo man ci man dara te damay gis ay.
waaw, wax naa ko, wóor na Yàlla si barki laa ilaaha illallaah ba nga xamante ne wala du may tontu, du may tontu, wóor na Yàlla du may tontu.
Lu mu la tontu? Lu mu la tontu?
Dafa ma ne ni bàyyi wax guddi bi, dégg nga, bàyyi wax guddi bi la may wax, ki baax wax guddi baaxul. Saa yi ma ko waxee mu ne man kii guddi bi baax, wax guddi bi baaxul, te moom instant ba tey dafa wàccagul, instant ba tey dafa wàccagul.
Waaw.
Man daal maa xamul sa laaj parce que du ma ko wax sama bopp.
Yow 5 ans ngi nii ngay sëy ak moom ba léegi jànk nga, xamoo góor.
Wóor na Yàlla benn néeg ba bañal ma ko dara.
Waaw.
Bu ñëwee wóor na Yàlla laa wax, Yàlla ba mu ci moo tax tey ma jot la, parce que xaw ma ba laa koy waxee, wóor na Yàlla yow de xam nga lan moo tax ma jot la, xam nga ku may dimbal sama sëriñ bu nekk moom naa si bëgg a sëy parce que man parce que tamit bëgguma tas ak moom.
Waaw. Sa waa kër, est-ce que ay est-ce que sa goro du la xas ndax lu tax amuleen doom, du la ko wax?
Ñu sa waa kër dañuy wax lu nekk, xoolal façon garaal bu nekk, façon garaal bu nekk rek moom ko garaal ma noppi rek.
Moom am na doom.
Waaw, moom am na benn loon ci awam bi, awam bi dem.
Waaw.
Xoolal wóor na Yàlla defa fii laay xool sama borom kër, ma dem ba sama ngoro parce que si ay tànkam ma sukk si ay tànkam di jooy di jooy di jooy. Sama goro mu ne ma, mu ne man tam damay muñ ba kañ, man damay muñ ba kañ, parce que bu ne sëy ba amul rapport ak sa borom kër, boo sëy ak sa borom kër nag ngay amee doom. Façon feebar bu nekk rek laay feebar, bopp bi day métti, sama bopp bi day dig, man mu toll xam naa xam lan moo ma dal.
Mais daal ba ko goro ba waxee ba léegi daal yow ci la gën a ci nga gën a.
Waaw, moo ma jaax parce que man tam day ñëw sama xel, parce que boobu ba tey dafay yàgg bu ne man daal am na benn xale bu góor tam bu doon génn ak man, kooku séeréer la.
Waaw.
Temps rek laa am, temps laa xuloo sama borom kër, temps affaire dox bu muy def noonu demati est mu ñëw sama xol jeex, ma dem sama kër.
Waaw.
Kooku woo ma, kooku dama doon génn ak moom, kooku woo ma, mu ne ma yow de ci fekk ma estati benn bébé, kooku mel ni ku tiit, mu ne waaye ku moom bébé bi, ma ne ko sama bébé la, mu ne ma yow ak bébé déedéet loolu mënut a nekk, ma ne ko ndax lan mënut a nekk, xanaa nekkuma jigéen sax maa ngi sëy.
Waaw.
Mu ne ma yow jël dama la faale, xanaa falaa lay bàyyi ba affaire ba nëpp foofu, bu nëpp foofu sama yoon nekk. Kooku tamit ma ñaaw jot ci moom, kooku tamit mu ñëw gën a jaxase sama xel.
Waaw, di nga jaxat Yàlla.
Moo tax wóor na Yàlla, wóor na Yàlla barki laa ilaaha illallaah, boo xamoon li tax ma jot la suñu borom rek, parce que dama xawma ku may wàllu, xawma ku may wàllu te bëgg maa bàyyi sama borom ka dem.
Dinaa la jeex na. Jërëjëf, jërëjëf, dinaa la woowaat, dégg nga.
Man damaa nekk xale boo xamante maa bëgg sëy, moo tax
Di nga sëy incha allah, Yàlla baax.
am papa ma ko waxee dana kon mu dem ñibbi, parce que boobu ba tey maa ngi ko noppi waale ay ñëwtu maa ngi nii sama kanam gi ko yàqu ay teew ak lu gën a xam kenn xam ban façon feebar moo nekk. Loolu moo tax ma insisté de la woo.
Yàlla baax na Yàlla.